Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bisam ba nag moo jub siwaat di 3 fan ci tam xarit. Yow mii di mbokk mbaa xarit, ñëwal indaale say xarit. Ku jaaxle ñëw, sa jaaxle jeex. Ku wopp ñëw, sa wopp féex. Ku bëgg a gudd fan te weex, tàll ak bi jaaw, ñëwal xarit. Seex Abdou Khadir fii mu ne, dend ak yoneen ba fee mu ne, ak Bamba nag ca lay gënee gaaw nag ci faj aajo xarit. Aajo jooy am andi ko, Seex Jili mi fajal la ko. Te looy ragal it tudd ko, Seex Jili dàq ko xarit. Ku ne na ñëw taatanu yiw, Seex Moustapha nee dana taw, nee ko indi bagaan gu ndaw day ricc, bul ko def xarit.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër gu sell fi mu daa faj aajo yi jaam ñi di xetti li ñëpp. Ñoo ngi fii ci biir kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, dend ak Serigne Moustapha Mbacké, rakam ju tedd ja, ak Serigne Sidi mu yor màggal gi ak njaboot gi yëpp. Sëñ Moustapha nag jël ndigal ca magam ju baax ja, Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Khadir tey. Mu dem jëli ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général kullu murid. Xanaa ku ne xam nga diggante Cheikh Ahmadul Mountakha ak Cheikh Abdoul Khadir. Doomam la, ab taalibeem la, soppeem la, waaye xaritub Cheikh Ahmadul Mountakha la woon. Moo tax bis boobu nag, mi ngi doon le 21 ci weer wii nu nekk, di 3 fan ci weeru Tamxarit, di bis bi Cheikh Abdou Khadir gane jamono, muy tombeeg bisub àjjuma, mu dellu ca cosaan la. Kon la Sëriñ Tuubaa waxoon maam Thierno Birahim, ku ñëw ci bis ba, sëñ Moustapha ne am ca loola. Lu mu ko waxoon? Thierno, yéexal say jéego ba ngay dem, ba ngay dem ba ba ngay ñëw, koo dajal du dem safara. Kooku mooy Cheikh Abdou Khadir, ilimaan yi teeg bu ëllëgee. Moom la ñuy fàttaliku le 21, di ko ñaanal. Kenn fàttewul Cheikh Abdou Khadir Mbacké, waaye bisam nag bu jubsee, sëñ Moustapha dana toog fii ci turu sëriñ Cheikh mu Cheikh Abdou Khadir, fàttali leen ko bis Cheikh Abdou Khadir. Waaye bis boobu ñu ñaanal ci taawam ba ka ko wuutu woon te mat sëkk, muy sëñ Modou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir. Ñoo ngi nii nag tey toog ak sëriñ Moustapha ci mbaar mi sëñ bi nekkoon, ñu nekkoon ko fi di ko siyaare. Ñu yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Mamoun Bousso, mu ubbil sëñ Moustapha Mbacké Cheikh Abdou Khadir, nun ñëpp nu déglu ko.
Cheikh Mouhamadou Moustapha, noo ngi lay nuyu. Di sakku nuyoo bi nga jotal na ko ci Serigne Cheikh Abdoul Khadir, mu jotalul na ko Serigne Mountakha ak njabootu Serigne Abdoul Khadir gépp. Di ñaan taxawaay bi sa borom yàggal ko. Ñu yàgg ànd bis bi, yàgg ko taxawoo. Jëmm ji nga xam ne nag moom nga xam ne moom moo fi dajale nun ñëpp, ñi teew ak ñi teewut, xam nañ tolluwaayam ci lislaam, xam nañ niñ demee ci sëñ Tuuba, xam nañ lim liggéey ci yoon wi. Kon nag li ñuy ñaan mooy la sëñ Moustapha mii daa wax: kuy indi na nga indi ak bagaan, waaye ndab lu fi waaye indi rek danañ la ko duyal, ndax liggéey na ko, ndax ngëneel yi yëpp sa borom dajale na ko ci moom. Inna al fadaila kullaha law jumiat rajaat bi ajmahiha ila shay'ayni: taxdima amrillahi jalla jalaaluhu wa saayi fi islaahi zaatil bayni. Kooku mooy Cheikh Abdoul Khadir. Ngëneel yëpp daje na ci moom. Yaar ya ca gën a kawe nag mooy màggal mbirum Yàlla ak jariñ bindeef yi ak di leen di defar seen diggante. Ku ko xam-xam nga ko ci loolu. Te it ngëneel yi buñ doon ay keemaan yu ñuy lim, dañuy wax ne lépp daje na ci moom. Baa bu nekkul ci moom, ku ko rasi feneen yi doo ko gis. Kon daal fa tabaarakallah, ñu jox sëñ Moustapha kàddu gi, mu jotal li nga xam ne moom la jëli ci Serigne Cheikh, jëme ko ci bokki taalibe yi, nu maase déglu ko.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp, di nuyu mboolem mbokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Cheikh Mbacké Mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Maa ngi leen di waxtaanal waxtaan wi ci aw turam, di leen jottali kàddoom ak nuyoom bu mu jëmee ci mboolem mbokk yépp. Di nuyu, di leen xamal ne ginnaaw buñ jullee, dem na ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xafizahullah wa raahu wa ayyadahu bi nasrihi, dem siyaare ji ko, ta yëgalaat ko bis bi, sàkkuwaat ci ndigal. Sëñ Muntaxa bég ci lool, joxaat ko ndigal ne ko nu ngeen ko daa defee, na ngeen ko ni defee te gën koo fonk. Kon bis la boo xam ne am nañ ndigal ci nuñ ko doon defee, nañ ko ne defee te gën koo fonk. Ki fi nekkal sëriñ bi moo ko wax loolu. Kon loolu la jële ci moom, mu soog koo mën a yëgle. Ndax bu ca demoon, lu mu ko wax rek moom la ñuy def. Waaw. La ba mu ca demee nag, loolu la ci jëlee. Kon nag moo tax mu ne nañ dajale bokk yi, ni ko sëñ Muudu Maamun Buso mi waxe, yëgal leen nag bis bi, ndax kenn fàttiw ko. Bis bi ku ne jàppal nga ko sa bopp. Kon ñu ngi leen di nuyu nag ci aw turam, di leen fàttali bisub sëñ Abdul Xaadir bi nga xam ne ni ngeen ko déggee ñu waxee ko ci jataay bi, mooy dëppoog ajjuma 21 fan ci weeru tubaab, di war a dëppoog 3 fan ci tamxarit wala 2 fan ya. Ñi ngi koy yëgal mbooleem mbokki jullit yépp, di ko yëgal mbooleem taalibi yépp, di ko yëgal mboolem soppe yépp, di ko yëgal mboolem wëllëre yépp, fu fi waaye mën a ne te seqoon ko sëñ Abdul Xaadir, ñi ngi la ko yëgal, di ko bokk ak yow, di la yéene yiw wi ci Yàlla def, te defal ko sëñ Abdul Xaadir, te jaarale ko ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo yor kudd gi, lim ko ci sédd, ñu yéene ñëpp jariñu ci. Nañ ko daa waxee it, ni lañ koy waxe waate. Kuy ñëw na nga indaale say bagaan, te na doon yu yaatu, wa jifaanin kal jawaabi wa xudóorin rasiyat. Nañ indi bagaan yoo xam ne day toll ne ay bàcc ci yaatu. Ci yaatu. Te xam ne ki yor kudd gi, muy sëriñ bi, lim ko sédd, ku ñëw sëñ bi mën na la cee duyal ba nga feesal del.
Dëgg la.
Ci bu àndeek pas-pas. Waaw, kon nag ñi ngi nuyu ñëpp, di leen xamal ne moom, li bàyyi sëñ Mawoon Mbuso waxoon rek, waa kër sëñ Touba. Moom àllarba ji sëñ bi ñibbisee Touba, ci alxames ji la ko sëñ Mbàkke digal mu def xasida googu. Da caa wax ne: "Fahumu kan nujoomi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari." Dane doomi sëñ Touba de niñ bindoo mooy ñoom ñëpp ñi biddiw lañ mel. Koo ci dajeel rek neel kee gën. Bii moo nartajin jibaara kusóorin maa tas yii di maa banaa min faxaari. Ci ñoom nag ci la ñuy yaakaare li sëñ bi doon tabax, ñu yëkkati ko ba mu àgg fa mu war a àgg. Kon loolee mu doon yaakaar, Yàlla dëggal na ko.
Dëgg la.
Waaw, te loolu ci njëlbeen ga la. Kon bis la boo xam ne ñëw leen bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi soññ nag alxuraan ji. Dara gënu ko ci ñor. Ndax ki nga xam ne mooy sëñ Abdul Xaadir kat, dégg naa ci moom ba tàyyi mu ne ab jullit buy jàng alxuraan na ko jàng ci am xelam, alal muslimi an yaqra alquran bi xaqlihi wa xalbihi, loolu la daa wax. Kon buñ koy jàngal kaamil, nag kaamil yi sell, te ku ne boo koy jàng na nga koy jàng ci sam xel ak ci sab xol. Li yastaxlisa minhu duruusa wal mahaani, loolu la waxoon. Ndax nga mën cee jariñu ba maanaa yi ak lépp nga yëg ko ba mu mën laa jariñ. Kon loolu mboolem daari kaamil yëpp, li ko dale fii ba Njaaréem ba Daarul Muxti, foolem fu daari kaamil nekk ci yoonu murid rek, ak fu ab jullit ne te mën a jàng kaamil, ñi ngi lay ñaan nga jàngal ko kaamil. Ku mën a def salaatu ala nabi, ku mën xasaayit, ci ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, fàttewuñu leen. Ñi ngi ñaan ñëpp ñu jàngal ko, ndax lu baax du doy. Te sëñ bi nee na: "Isid duha yanfahu maytan fil xubóor wa yanfahul xayya wa yujibul ujur." Ñaan waxtu wu ne am na njariñ. Dana jariñ kuy dund, dana jariñ ku fi nekkut, loolu sëñ bi wax. Dana waral it ay tiyaaba. Kon nag sëñ Abdou Khadir mooy ki nga xam ne loo xam ci lu baax rek boo ko waxtaanee ci moom. Moo tax ma ne xaddis xan salaahihi, ma wax ne xaddis xanhu wala xaraj. Sëñ Abdou Khadir fa huwa al xalifatu rabi. Xaddis xanhu wala xaraj. Loo xam ci lu baax rek boo ko waxee ñi ko xam danañ li wax nga dëgg ci sëñ Abdou Khadir. Xaddis xan salaahihi wa tuqaahu.
Waxtaanal ci ak baaxam ak ragal Yàllaam. Han suhdihi wa warahihi, han taahaatihi wa ibadatihi, han jur'atihi fil haqqi wa jahrihi bihi, han iqbalihi alallaahi wa idbaarihi hani dunya, wa han infitaahihi wa sahati sadrihi wa xilmihi wa siddati wuduuhihi wa damasati axlaaqihi. Yooyu yëpp loo ci waxtaan, Sëñ Abdou Khadir waxtaanal ci baaxam ak ragal Yàllaam, waxtaanal ci ni mu dëddoo àdduna ak ni mu sàmmoo woon ak jaamu Yàlla ni mu ko nose woon, ba waxtu wu ne lam ca war a defal Yàlla xam na ko, ñi dëkk ak moom it xam ko, ba kenn du ko ci soxla. Xam, waxtaanal ma, waxtaanal ak moom, waxtaanal ci moom ci ni mu ñeme woon dëgg te du ci rus kenn. Boo waxee mu ne wallaahu laa yastaxyi min al xaq, Yàlla amul kersa ci dëgg. Waxtaanal lu la neex ci moom ci ni mu jubloo woon Yàlla ak ni mu wanee woon gannaaw àdduna. Daray àdduna musu koo yëngal, musu koo ittewoo. Loo gis ñu def ko ci kër gi rek, ay nit a wax a wax bañ def ko fi, waaye musul ne nañ ma defal dara ci àdduna lu dul jàkka. Ku lewetoon la, ku yaatu dënn la woon, ku ubbi ko woon la digganteem ak nit ñi ak i bokkam, ku weexoon tàll la, mooy ku amul dara ci naafiq. Nga xam ne lu mu la wax rek, Sëñ Abdou Lahad da ko daa wax sax, naan danaan wax gannaaw waxi Sëñ Abdou Khadir dara newu fa. Maanaam lu mu la wax gannaaw bu jërul làmb naan man daal lu mu ci war a jublu ne loolu nangoo naa ko ci làmmiñam, mu ne gannaaw waxi Sëñ Abdou Khadir dara newu ci. Waaw, kon noonu loolu kooku moom portel na ko lépp ak nooy jikkoom. Kon nag ki mel noonu moom la ñuy màggalal. Yàlla na ci Yàlla jariñ te def ci ñoom ak dégg ak topp. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon ñaa ngi yëkkati kaddu gi jox ko Sëriñ Alaaji Buso mu wax ci turu bokk yi ak seexi kër gi, waaye dafa am ñu bokk ci biir kër gi di président Sénat Pape Diop, ku ne xam ko ak kër Cheikh Abdou Khadir, ancien premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, ku ne xam ko ak kër gi, ak njabootu Alioune Badara Cissé, ak ministre bi ñu dénk commerce di Abdou Karim Fofana, moom itam ku ne xam ko ci biir kër gi, ak Abdoulaye Lam sunu mag, ñoom ñëpp it dañoo bokk ci biir kër gi. Kon nun ñëpp ñu déglu Alaaji Buso.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci turu Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne mooy coordonnateur u màggal gi te moo yor kàddu kër gi. Mi ngi ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbàkke, mi ngi woo mboolem bokki jullit yëpp, la tàmbalee ci Maam Maharam, lu ci waay bokke, mi ngi la ci woo ci bis bii, ak mboolem ñu bokk ci askanu Maam Mor Anta Sali, nu ci waay mën a bokke, ci tàmbale ca ka ci mag ba ci ka ci gën a ndaw. Di woo mboolem njabootu Seexul Xadiim gépp, tàmbale ca kër ga gën a màgge ba ci ka gën a ndawe. Mi ngi woo ñëpp, di woo mboolem mbokk yi, mboolem xarit yi, mboolem wëllëre yi, mboolem bokki bokki ak bokki mbusoobe ak bokki aafe ak mboolem bokki yi yëpp, bawut kenn. Sëñ Abdou Khadir lépp ñëpp la. Di woo itam mboolem sëriñ si, seex si nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Touba. Sëriñ Abdou Khadir amut xejj ak seen ci kenn, ñëpp la boole woon jaboote. Ñu ngi woo itam mboolem jullit yëpp nag bi sifa amma, waaye nag wal muridiina bi sifa xaasa, bawul kenn, ndax Sëriñ Abdou Khadir jullit ñëpp la boole woon, taalibe yëpp la boole woon, amutoon ay ségrégation ci kii wala kee, ñëpp la boole woon maasale. Kon ñu ngi woo ñëpp itam, ñu ngi woo mboolem turuq suufi yëpp itam, bawul kenn, ndax ñëpp ay xaritam lañ, ay bokkam lañ, ay wëllëreem lañ. Kon sëriñ bi ngi woo woote bu yaatu. Mi ngi woo itam président de la République, bis bi di nga ko yëgal, di ko yëgal mboolem gouvernement bi, di ko yëgal itam mboolem opposition bi yëpp, bawul kenn. Képp koo xam ne kii am nga kàddu ci réew mi rek, mi ngi lay woo ci bis bii. Waaye woote bi nag mi ngi ci jiital, nee na ñi nga xam ne ñooy jàngkat alxuraan yi, nee na ñu ngi leen yëg si Moussa waxee léegi rek, fu waaye mën a nekk rek, daara yëpp, daara yëpp ñu ngi leen jàngal alxuraan, lu ci waay mën rek na ko def ngir jëm si Abdou Khadir Mbacke. Di jaay ak mboolem jàngkati xasida yi itam, fu waay mën a nekk, muy ñi yëkkateeg ñi durus ak ñi yelu ñëpp rek, ñu ngi leen woo ci bis boobu la. Nee na nag mi ngi fàttali itam képp koo xam ne kii daa nga taxaw ci bis bi, lañ ci daa taxawee ba tey ñu ngi lay fàttali, dara soppiku wu ci, loo ci war a mën a yokk nga yokk ko. Rawat nag ña nga xam ne bii nag dina def ay xéewal di ko indil njaboot gi, te ñooñu ko ci bokk na ci Serigne Cheikh Bara Mbacke ak njabootam, bokk na ci ba tey Serigne waa Serigne Cheikh Ñang Jaabi ak mboolem njabootam gépp, Seydou Ñang ak mboolem bokki afam yëpp, ak Sëñ Modou Mbacke Abdou Salam mi xalif Sëñ Abdou Salam mu toglu, ak mboolem njabootu Sëñ Abdou Salam gépp, ak Serigne Afey Ñang Xulle ak mboolem njabootam gépp. Di Ko yëgal itam Sëriñ Galas Mané, di ko soññ moom itam ci taxawaay bi mu daa taxaw ci mboolem xéewal yooyu la. Ak sëñ Mamour Ndiaye moom ak sëñ Mbacke Ndiaye moom ba sëñ Ndiaye Guédé, moom itam ñu ngi koy soññ bu baax di ko fàttali bis boobu ci mu daa taxaw ñu fàttali loolu incha allah. Waa ko sëñ Amidou Ndiaye itam kasaalika ñu caa taxawee rek ba tey ñu ngi koy fàttali, ak mboolem mbokk yi nga xam ne bii daa togg ay xéewal di ko indi, ak mboolem turandoo yi, ak mboolem soppe yi, ak mboolem wëlër yëpp, kenn ku nekk ñaar bu ko leen fàtte. Di woo nag mboolem daayira yi, waaye mën a nekk, yi ci biir réew mi, yi ci bitim réew mi, fédération bi, mboolem daayira italien yi, mboolem daayira Amérique yi, mboolem daayira Espagne, Guinée Bissau, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci Afrique ak Europe ñëpp, bawuñu kenn. Di fàttali nag bis bi itam daana def waxtu bu mosaa dikk ñu waajale ko ay bis, ay waxtaan yoo xam ne yii dañ koy def ci kenn ñenn ci njabootu wëlër Sëriñ Abdou Khadre yi ak bokkam yi ak taalibeem yi. Tey nag am na ñetti conférence yu ñu war def yoo xam ne mu ngi koy waajale. Bu njëkk ba incha allah ñu ngi koy defee Gédé, kër sëñ Maodo Awa Soxna Mbàkke, te ka ne ca bopp kër njaboot gi tey yi sëriñ Cheikh Mbàkke Gédé ak ay rakam. Kon fa lañ koy defe. Boobu ngi nekk alxames le 13 juillet ca ginnaaw tàkkusaan incha allah. Ñaareel ba ñu ngi koy defee Njaayeen ci Mbàkke, kër sëriñ Daanu Njaay, moom itam mi ngi nekk gaawu le 15 juillet, moom itam ginnaaw tàkkusaan incha allah. Bi ci des mooy ñu ngi koy defee kër soxna Maam Bousso Mbàkke moom sëriñ Abdul Hakim, te defe ko nag kër sëriñ Jili Mbàkke doomam, moom itam mi ngi nekk altine 17 juillet incha allah ca ginnaaw tàkkusaan. Conférence sët yi nag moom itam incha allah mi ngi nekk àllarba 19 juillet. Ko koy def moom itam incha allah mooy sëriñ Mamour Mbàkke xam si diine. Ñoom sax dañ ci dikkaat incha allah gën cee yaatal. Kon bis bi nag mi nekk nag àjjuma 21 juillet 2023 incha allah fii ci kër gi. Kon ñu ngi fàttali ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mooy siyaare, tàmbale suñu siyaare ci kilifa kër gi, Sëriñ Cheikh Ahmadou, xalifa Cheikh Abdoul Khadir. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal suñu kilifa gi nekk suñu wet, muy Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir. Di ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu bëgg yéene liggéey sëñ bi lépp mu mën ko liggéey, ñu ànd ko moom. Di yëkkati suñu kàddu nag ci ndigalul sëriñ si moom Cheikh Abdoul Khadir, mi nga xam ne moom lañ teg liggéey bi ci loxoom. Lii it mu tegaat ko suñu loxo ñun sëti Cheikh Abdou Khadir yi, muy bisu conférence bi nga xamante ni baaxoo nañ ko amal fii ci kër Cheikh Abdou Khadir ci bu di ko waajale màggal bi. Ñu di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ bi ñëpp nag. Mbooleem ñi bokkal sëñ bi nag, bu ñu ko xasee wax, mën naa ne ñëpp ñëpp a ngi ci biir. Kon ñu ngi ciy woo sëti Cheikh Abdou Khadir yi ak sëti Soxna May yi ak sëti Soxna Xadi yi ak njabootu Mbusoobe yi fi nekk ak suñ mbokki Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ bi ñëpp ak turandoo Sëñ Abdou Khadir yi nga xam ne ñoo baaxoo di ànd di amal bés bi. Ñu ngi ciy woo mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi. Di tàmbalee ci woote bi, ni ko sëñ Alaaji mi waxe woon léegi rek, daanaka mënoon nañ ci bañ a jaar ci limaat bi, waaye mboolem ñun bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Ñu di ci woo mboolem ñun bokkal Sëñ Mor Anta Sali ñëpp, ak mboolem ñun bokkal Maam Balla ak Maam Maharam, ak suñ mbokki Bousso bi, mboolem ñu bokkal waa kër Sëñ Bousso bi ak Maam Saa Bousso, ñëpp ñu ngi leen di woo. Ak mboolem taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo baaxoo di ànd di amal bés bi. Conférence bi it ñu ngi koy defee fii ci kër gi ci bu gannaaw tàkkusaan jotee 17 heures. Sëriñ Mamor xam sa diine lan mooy def waxtaan wi ak sëñ Mamor Amdi, ñoom ñooy def waxtaan wi. Ñu ngi ci woo mboolem taalibe yi ak jullit yëpp, xam ne bés bu am solo la boo xam ne sët Sëñ Abdou Khadir ñoo baaxoo di ànd di ko taxawal, di ci ànd ak mbokki taalibe yi, di ci ànd ak ñëpp nag. Képp koo xamante ni daal taalibe Sëriñ Tuubaa nga, na nga xam ne bés bi bés bu ñu ñor la, ndax ñooñu amul lu dul Sëñ Abdou Khadir. Kon nag bis bi bu ñëwee, dañuy futteeku laxasaayu topp ci ginnaaw Sëñ Sidi mi nga xamante ne mooy suñu jëwriñ, ànd ak moom ci liggéey bi. Bis bi ñu taxawu ko it ba bu ci àggee mu mel nu kawe nam daa mel. Li ci soppeeku nag mooy daa nañ ko def guddi, waaye ren nag ginnaaw takkusaan lañ koy def. Kon loolu it ne ko mbooloo mépp teel a bàyyi xel te ñëpp ñëw, xam ne képp ku fa ñëw, ni ko Sëñ Moustapha waxee rek, boo indalee seen ndab noo nu ndab yee toll rek sëñ bi doyal la ko, ndax Sëñ Abdou Khadir moom mbiram ñëpp xam nañ. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci woo ñëpp rek. Képp koo xam ne daa nga ci jàpp, képp koo xamante ni am nga noo ci daa taxawee, nga yokk. Xam ne mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci woo ñëpp nag. Mboolem ci tur ma kàddu gi nag maa ngi ko wax ci mboolem tur ci sët Sëñ Abdou Khadir yëpp rek.
Bàyyiwuma kenn.
Yéen waa kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Abdoul Khadir te tënku ci fédération bi, moo xam fédération bi nekk nag Touba la wala bi nekk Dakar te Serigne Cheikh Goumbala jiite ko, ak mboolem daayira yi ci aju ci kër Cheikh Abdoul Khadir yëpp ak fuñ ci mën a bokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen fàttali suñ bisu bopp bi nga xam ne amuñ lu may moom. Taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci daan am, ñu ngi sàkku ñun ñëpp ñu maase ànd am taxawaay bu raw bañ ci daan am, ndax ñun bis bii rek lañu am. Kon nag sëriñ bi nee na ñu ngi leen koy fàttali bu baax, di leen ko yëgal, di leen xamal ne itam lim ci gën a fonk mooy njàngum xasiida bi. Ren sëriñ Cheikh da cee su woote soññ ci sëriñ Sidi, neen mi ngi leen ko fàttali, di leen xamal ne Xaadim Géey mooy fanaan ci baas bi ba bët set. Sëriñ bi nag nee na buñ ko fi bàyyi moom dong. Kon daayira turandoo yi seen taxawaay yi ñu ci daan am, sëriñ bi ne digal na leen ko ñu taxaw ko fanaan ci baas bi ak mboolem daayira yi nga xam ne ñu ay ci fédération bi yëpp. Di leen fàttali itam ne taxawaay yi nga xam ne fédération bi daan na ko ci def muy lu jëm ci wàllu mbale mi, incha Allah ren la 14 lañ koy def di ajjuma. Loolu itam mbale mi ñu ngi koy yëgal ki nga xam ne mooy njiitul dëkk bi muy Abdou Lahad Kam bi nga xam ne mooy maire bi, taxawaay yu rafet yi nga xam ne daana ko taxaw. Di ko fàttali itam nag mboolem fédération Dakar te jëwriñ bi Serigne Cheikh Goumbala jiite leen ak fédération Touba. Di leen fàttali gannaaw mbale mi itam nga xam ne moo war a nekk la 14, la altine ji itam di la 17 ci la ñuy baas baas bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di xamal ne ren màggal gi dafa taseeg nawet, kon nag baas yi na bëri te mel na war a mel ba nga xam ne ku fi dikk dara doo fi am benn gàllankoor wala benn jafe-jafe. Kon nag ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen woo, di sàkku itam ci kilifa yi ñu soññ daayira yi nga xam ne ñu aju ci seen njaboot, ndax ñu taxaw ci taxawaay bi ñu daan am ci fédération bi, ñu taxaw ko ni ko Serigne Moustapha defee ak Serigne Sidi nga xam ne saa bu ñu dajee njaboot gi dañ leen fàttali fédération bi, dénkal leen ko. Ñu ngi koy sàkku njaboot Sëriñ Abdou Khadir yëpp ñu def noonu, soññ daayira yi ñu gën a ñëw ci fédération bi. Turandoo Sëriñ Abdou Khadir itam ñu ngi leen di fàttali ne baas bi ñoo ko daan taxawee, kon ñu ngi leen ciy séentu ñoom ñëpp la 14 incha Allah. Ñu ngi woo ñëpp di séentu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu wax nag ci ndigalal Serigne Sidi mi nga xam ne moom la ñu Serigne bi boole muy suñu jëwriñ, te doon jëwriñ ju neex a àndal ci ab liggéey. Ñuy wax nag ci turu jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoo ne ci biir Touba, di tàmbali ci Serigne Jili Ndiaye ak Serigne Touba Mbacké ba ci Serigne Mbacké Jenn ak Serigne El Hadj Ndiaye Risit. Ñoom ñooñu nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, nga xam ne ñoom ñooy bokk di daje fii te doon ñu jàpp ci daayira bi lool. Sëriñ bi nag joxati ñu ndigal, ndigal loolu itam nañ ko daa waxee rek. Sëriñ Sidi wax na ne nañ ci jiital taxaw temm ci baas bi, teew ci fu dongab ahlu tarbiya ne ci biir dëkk bi ak ñi ko jege ñëpp. Baas bi nañ ci teew si ci liggéey bi. Nan leen ko daa waxee itam, yéen moom seen wàll xam ngeen ko, ndax moo daa doon rek njëkk fi mujj fi. Te itam lépp loo xamee ne sëriñ Afi Bousso mi suñ jëwriñ dem na ci sëriñ Sidi mu jox ko ci ndigal itam, ndigal loolu daaw leen ci am lu ngeen di xer yaar, da ngeen ko daa def nañ ko bëggee. Kon noonee noonu rek lay wéyee ba tey. Ñu ngi fas yéene topp ci gannaaw sëriñ Afi Bousso, muy socc sëriñ Sidi di ñëw ci ñun, li muy wax ñu di ko def te bañ cee werante, boole ko ak ab yar ak ak taalibe, ndax dongab laxasaay kat buñ dee wax ab yar ak ak taalibe moo ca war a jiitu, ndax kun defar ba noppi waratoo am jenn baj-baj joo xamee ne juy jaaxal kenn la. Loolu daal mooy wax ji. Ak itam nag di leen soññ ci addiya yi, addiya yi nga xamee ne daanañ ko joxe mu jëm ci liggéeyab màggal gi. Muy sas wiñ ci daa am, dégg ngeen ko, waxtaan nañ ci bu yàggut, ak yeneen yi ca topp yëpp nag. Ñu bëgg nag fu fi waay mën a nekk, ñi ci réew mi ak ñi ne bitim réew ñëpp, ñu teel koo yónnee, ndax ñu mën koo daar la ci suñ jëwriñ muy sëriñ Sidi, mu egg ci sëriñ bi. Bu loola wéyee nag, la ca des mooy am nañ benn réunion boo xam ne la 15 lay doon, ñi woo ñi ci biir dëkk bi ak ñi ko jege ñëpp, ñu ñëw teew si ci réunion boobu te déglu la ñuy wax ba xam ko, ba koy dem mën ko yóbbaale ci sa njaboot. Sëriñ bi daal soññee na ci googu wet, nañ ci taxaw suñ kemtalaayal kattan te góorgóorlu ci, ndax sëriñ Abdou Khadir kat leen daa wax ñun ñi li ñuy doon doon gone di tuut tànk fekke woon ko, daana def boo ne ko yàlla na nga fi yàgg, mu ne kon mu baax ci yéen, ndax na ngeen xam ne gii kër kuñ ci dugal wëccuñu la. Loolu nag jar na lu ne. Sëriñ Abdou Khadir mos kum fat wëccu la, ku ne xam na ne Yàlla mën naa dogal nga egg fi nga bëgg a egg.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di yëkkati sunu kàddu ci turu mboolem turandooy Sëriñ Abdul Xaadir yëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ci njiital Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Darou Salaam. Kàddu gi ñuy wax ñu di ko wax ci turam, di soññ rek ak woo mboolem turandooy Sëriñ Abdul Xaadir yëpp, ngir di leen fàttali sunu bis bi nga xam ne sunu bis bopp la, ndax ñoo ko moom.
Ndax ñoo ko tàmbale woon, ku mën a ñëw it daa sof ci ñun rek, waaye ñun ñoo ko sosoon. Loolu nag ab soññe la ci wane ne nit warut a sos dara ba noppi sàggane ko ba taxawaay ko ci war mu di ko sàggane, di ko bàyyi keneen. Kon nañ xam ne ñun kenn jiituwul ci màggal gi ñu topp ginnaaw, kuy ñëw ci suñu ginnaaw lay topp. Kon ñu ngi soññi turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yëpp fu ñu mën a nekk ci ñu bàyyi xel sunu bisu bopp bi, incha Allah, tam war doon le 21 juillet. Bu ko defee ñu xam ne la ci jiitu ci soññee gi nag mooy njàng alxuraan mi, noonu ko Cheikh Amadou Moustapha waxe. Ñu ngi soññi mboolem turandoo Sëriñ Abdul Xaadir, fu turandoo nekk dañuy sàkku ci moom mu jaayante ak turandoom, jàngal ko li tàmbalee ci benn kaamilu alxuraan ba fa kattanam mën a yem. Bu dee ko ko mën a defal boppam moo gën, bu ko mënut mu santaane ñu defal ko ko, lu mu laaj mu def ko, te bu noppee mu fexe lim bi ñu jotal ko ñu jot ci. Bu jokkoo ak numéro bi 77 269 88 29, dinañ ci jot incha Allah. Leneen li ci topp mooy taxawaay yi nga xam ne turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yi ñoo koy amal ci liggéeyu kër gi. La ci jiitu mooy mbale mi nga xam ne la 14 la incha Allah, di ajjuma. Ñu ngi ci woo turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yi nekk ci biir dëkk bi, fu waaye mën a nekk rek mu ñëw ànd ko bokki taalibe yi. La ca topp mooy tàmbali liggéey kër gi di tàmbali le 17 incha Allah. Ñuy woo mboolem turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yi nekk ci dëkk bi, fu waaye mën a nekk, le 17 boobu mu ñëw ànd ko mbokki taalibe yi ba koroog màggal gi di jeex. Tàmbalee ko ci bâche yi ak conférence boobu nga xam ne sëti Sëriñ Abdul Xaadir yi ñoo koy amal. Ñuy soññe bu baax it ci bisu màggal gi taxawaay yi nga xam ne moom lañ daan amal fii ci kër Cheikh Mamadou Mourtada. Ñu soññi turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yëpp, kenn fu waaye mën a nekk rek mu bàyyi la muy def. Bu bis baa ñu bokk fa yendu, jàng alxuraan, jàng xasida, ngir sante ko suñu turandoo ci boole gu ñu suñu borom boole ak moom. Bu loolu jàllee it ñu bàyyiloo xel mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bokk ci turandoo yi te daan jaayante ay xéewal di ko def ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Abdul Xaadir, ñu leen ci soññi ñu góorgóorlu ci seen kam kattan te fexe ba mu agsi. La ko toppaat mooy guddig màggal gi. Màggal gi guddi la boole ak bëccëg. Turandoo Sëriñ Abdul Xaadir baas ba seenu baas la, kon nañ xam ne soññee boobu ñuy soññee ci fanaane guddi ga ànd ko Sëriñ Xaadim Gueye, ñoom ñoo ci war a jiitu, nañ fexe ba bokk fanaan ci baas ba te bu leen ci kenn man. Ñuy soññi turandoo Sëriñ Abdul Xaadir yëpp ci addiyee ji, fu waaye mën a nekk na waajal addiyaam te indi ko. Incha Allah li ko tàmbalee altine le 17 ba ko rek bisu màggal ga, ku xëy si ci kër Sëriñ Abdul Xaadir di nga fekk mbooloo mi nga xam ne ñoo koy saytu, boo ñëwee nga joxe sa addiyee incha Allah ngir ñu waajal ko màggal gi. Kon kàddu yooyu lañ doon yëkkati rek ci tur Sëriñ Cheikh Abdou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ba Mbakke, bég nañu lool. Daa nga woote, waaye sa woote tey bii, Mbakke, xol yépp sedd na te yeggaguñu ca màggal ga, te def ko ci ndigalal sa mag ji, Sëriñ Cheikh Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëriñ Modou moo ma waxoon ni ma sëñ Moussa buy tukki ma bàyyi ko, bu ma tàggoo danaa ko bàyyi ma dem, ndax du dem fenn yàq dereb yoon wa. Bis baa ngi noonu nag, mooy bis Cheikh Abdou Khadir. Xanaa dégg ngeen Sëriñ Lamine Diop, ancien ministre, la mu waxoon ne boo demee ci àll ba penku réer la, boo séenee sëñ Abdou Khadir kabaral, mooy penku. Kooku mooy borom bis bi. Ilimaan yi tey ak ba léegi, ba léegi ilimaan la, mi ngi ci penku jumaa ji. Lislaam jëmul Cheikh Abdou Khadir. Sénégal yëbu ko, ñi mu jur yar na leen, taalibeem yi teg na leen siraatal mustaqim. Ka daa tudd doom yi di jullee ji néew yi, néew yi faatu, xam nañ kan mooy Cheikh Abdou Khadir. Kon bisam bu ñëwee, ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbb. Kon bëgg nañu ñëpp feeñ. Yéen presse bi nag, woo nañu ñëpp nii ngeen taxaw ba bis ba, lépp lu waay di jàllale ci Cheikh Abdou Khadir na ci waxtaan ak ñu yor commission bi. Lépp luñ la digal ak kuñ la booleel ak kuñ la ni waxal ak kii, waxal ak moom, waaye sakkuwunu koo gis rek dégg ko micro. Kon bis boobu mooy bis Cheikh Abdou Khadir. Sëriñ bi ñu dina seereel sunu cant ci sëriñ Siidi. Yéen nu booleeg moom, waaye taxawoon nañu. Rawatina nag fédération Ndakaaru, sëriñ Cheikh Goumbala, xam nga moom itam buy ñëw ànd ak kaar yeeg wata yi, kenn du des. Moom itam woo nañ ko, woo nañu ñëpp. Bisu Cheikh Abdou Khadir, ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu, ku mu fat doo fanaan biti. Bis baa ngoog, yilimaan yi teeg ba léegi le 21, di ñetti fan ci weeru Tamxarit, bu kenn manqué, ñëw leen te indi bagaan yi Cheikh Abdou Khadir duy ko. Yàlla na fi yàgg Mbakke te wér. Bis bii nag ñëpp a ko moom, waaye sagam ña daanu ca wala ndoowa, ña daanu ca teen ba, rawatina ca biir wala ndoowaa daanu ca teen ba, masa ñi ci pind ba, ñi sant Buso rek a moom bis bi. Bu soobee bu ñu taxawee ci bunt wala ñu téye nit baa ñu gardey bool, bisu Cheikh Abdou Khadir la. Ñoom ñu ngi leen di woo.
Bisam ba nag moo jub siwaat di ñetti fan ci Tamxarit. Yow mii di mbokk mbaa xarit, ñëwal indaale say xarit. Ku jaaxle ñëw, sa jaaxle jeex. Ku wopp ñëw, sa wopp féex. Ku bëgg a gudd fan te weex, tàll ak bi jaaw, ñëwal xarit. Seex Abdou Khadir fii mu ne, dend ak yoneen ba fee mu ne, ak Bamba nag ca lay gënee gaaw nag ci faj aajo xarit.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.